Ñëw ngeen fii pour représenter Kaolack. Région bi yëpp ñu ngi ci seen ginnaaw, région bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal, région bi yëpp a ngi topp ci yéen. Loolu nag dafa am comportement bu muy laaj, mooy gis ngeen ko Souleymane Thioune, secrétaire général ONCAV ci ak ORCAV, responsable yi ñëw ñëpp ñëw nañ accompagner leen. Te loolu na ngeen transmettre xale yi ne war nañu relever participation bi. Yàlla dimbale nañu, am nañ ay équipes yoo xam ne mos nañ gagné tournoi bi. Kon bu Yàlla defee sax tey jii nii Ifragel ñëw nga xam ne mos na ko gagné, football premier match sam gagné, loolu mun nañ ci am yaakaar. Di leen wax ne en tout cas xam leen ne ñun responsable yi nekk Kaolack du ngeen ñëw fii ñu leen di seetaan ngeen nekk ci yenn conditions yi. Lépp lu nga xam ne dinañ ko war a def pour que ngeen mun a participer bu baax ci nawetaan yi, dinañ ko def comme nuñ ko daan defee. Yàgg nañ am relation yu baax ak nawetaan parce que ñun dañu mës a gëm que nawetaan yi nga xam ne quartier boo dem ci Sénégal am na équipe, ñoo war a mun a nekk fer de lance développement Sénégal, ndaxte ay xale ñoo ko constitué. Boo xoolee mag ñi ñëpp aussi ñu ngi ci ginnaaw loolu. Donc ASC rek mooy entité boo xam ne koñ boo dugg ñëpp a ngi ci ginnaaw. Kon loolu yaakaar naa ne ñun war nañ ci xalaat, xool nan la ñuy appuyer ci loolu nga xam ne mooy mobiliser koñ bi yëpp pour mun a defar koñ bi, pour mun a defar quartier bi, pour mun a defar ville bi, mais pour mun a defar Sénégal. Waxtaan nañ ci léegi ak président Amadou Kane et je pense que Senelec dina accompagner comme nu mu ko daan defee. Moom ci boppam rappelé na ma ne déjà en 2010 2011 Senelec daan na accompagner ONCAV et que loolu nee naa ko bu soobee Yàlla dinaa xoolaat nan la ñuy defee ba suqali partenariat boobu ba nga xam ne dinañ ci mën a nekk. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax la section féminine aussi bu soobee Yàlla dinañ ci jàpp pour que ngeen mun a def participation bu honorable à la Coupe du monde et que également ngeen mun a dem ci ñëw ñëpp li nga xamante nii war nañ ko mun a def dinañ ko def. En tout cas nekk leen jeunesse boo xam ne da ngeen gëm seen bopp, jeunesse boo xam ne da ngeen bëgg lu baax pour Kaolack, jeunesse boo xam ne surtout da ngeen yéene lu baax pour Kaolack. Loolu nag pour ngeen yegg si fi, il faut ngeen mun a ñëw boole cohésion bii nii, defar lépp mu nekk benn pour que ëllëg ñu jël ndam li yóbbu ko Kaolack incha allah. Maa ngi leen di gërëm.